Lu dugg ci waxtaan bi, sànq bi may présenté, nee naa la actuellement ni actualité bi Badara Gadiaga la ba mi ngi cybercriminalité. Donc wax ci nga xamante ni nii waxoon na ko TFM, moom ak député di Amadou Ba, yëkkati woon ay kàddu naam ba am yoo xamante ni vraiment rafetul sax ñu koy wax ci plateau bi. Donc loolu waral tey ñu convoqué ko. Convocation bu Badara Gadiaga tey, ban jàngat nga ci am, Jimbori?
Xam nga Badara Gadiaga.
Waaw.
Bu ñu nee dañ ko convoqué, ban façon convocation lañ ko convoqué quoi?
Ci li mu wax. Waaw.
Ci li mu wax.
Waaw.
Mais xam nga Badara, kan moo ko may li muy wax?
Kan moo ko may li muy wax?
Waaw.
Daa am ku ko may li muy wax.
Waaw, dafa am ku ko may li muy wax. Parce que xam nga tey Badara xëyul xëy ba ngay dégg ba léegi da ngaa mës a dégg Badara Gadiaga am chaîne boppam?
Déedéet.
Ci chaîne la koy waxee quoi. Du dëgg. Léegi nag chaîne bi mu koy waxee, kan moo ko moom? Am na borom de.
Waaw.
Léegi da ngay jàpp ni léegi li muy wax, te am te directeur programme bi génn na ni Badara Gadiaga amu fa solde buñ duñ ko fay. Kon léegi lan moo tax mu ñëw di wax li muy wax?
Dafa bokk ci émission bi jàkkaarloo di wax wala.
Waa non, xam nga tey lépp loo mën a nekk ci àddina, il faut am lu tax nga nekk ci. Léegi li ka la lan moo tax moom mu ñëw ci émission bi di wax loolu muy wax? Ak kan moo ko woo ne ko dee ko wax? Ba pare biñ koy engagé, ci ban façon émission lañ ko engagé pour mu ñëw wax? Waaw.
Loo yaakaar ne ci lañ ko woo pour mu engagé wu ñëw?
Non, xam nga tey TFM.
Waaw.
Est-ce que xam nga ñi dàq influencer TFM ci la bokk?
Ah bon?
Waaw way.
Ñu dàq influence TFM ci.
Waaw, parce que tey mu nga jàpp ni ñoom ba ñuy nekk di influencer, boobu ñu bëri influencer wuñ.
Dëgg la.
Parce que dama jàpp ni Pape Djibril Fall, TFM moo ko créé.
Tout à fait waay.
Léegi fi Pape Djibril tege woon, keneen moo fa tege ku ñuy wax Badara Gadiaga. Léegi ñoom Badara lan la bëgg ak lan lañ bëgg ci Badara? Est-ce que amuñu droit laaj ko waa TFM?
Da nga jàpp ni daa am lu ñu bëgg ci.
Non, ñett a ngi nii yoo xam ni ñi ngi seetaan lu ñu xamul. TFM lan lañ bëgg? Lan la Badara bëgg ci boppam? Lan lañ TFM lan la bëgg ci Badara Gadiaga? Badara Gadiaga lan la bëgg ci boppam? Askan bi nan lañ gisee Badara Gadiaga aussi? Waxaguma ay lu muy attaqué di xuloog yooyu noonu de ak seeguñ ci. Mais xoola, sooy yëngal, li kii yëngal lan lay yëngal ba pare. Tey jii da ngay gis ñu xam ne dañuy yëngal diine génn, nga xam ni yonent bi lañu bàkk. Nga gis ñu yëngal ñu génn, nga xam ni làmb moo yëngal. Nga gis ñu yëngal ña ne kan moo yëngal football. Tey Badara Gadiaga ban yëngal la yëngal? Ban yëngal?
Am na ñu ne jamono ji moom moo xañ ñi fi nekk jàmm, mooy génn, mooy di wax.
Ok.
Waaw.
Léegi kon xam nga.
Waaw.
Dama laa posé question bi nga ni ñi fi nekk, Badara moo leen xañ jàmm.
Moo leen déranger, am na ñu wax loolu.
Waaw, am na ñu xam ne dañoo wax loolu. Léegi ndax Badara kon Badara Gadiaga boo ko tuddee nitu fitna. Est-ce que bu ma ko tuddee nitu fitna, est-ce que di nga bañ? Doo bañ.
Déedéet.
Kenn du bañ. Parce que nee nga yëngalul diine, yëngalul tariixa, yëngalul lu xam ne dafay indi développement wala dara. Ci wax ju ñaaw la yëngalee ay nit di ko ci tàcc. Fii dafa am supporter yoo xam ni saa bu nekk mun nga ko am.
Mooy ban supporter?
Dafa am public bu bëgg lu bon. Waaw.
Am na ñu ne xalaatam la wax.
Xoola.
Amadou Ba moo ko wax.
Xaaral ma wala xam nga alxuraan, xam nga ko.
Waaw.
Am na foo xam ne sañoo faa taxaw tari ko fa.
Dëgg la.
Te ci kaw suuf la, te waxi dëgg la.
Tout à fait ouais.
Kon du wax bu la neex fu la neex nga waxee ko fa. Du dëgg. C'est que état bi su fekkee Badara Gadiaga attaqué na leen. Attaqué bi mu leen attaqué tamit neex na leen quoi. Du dëgg. Xam nga Badara du yorul parti. Du dëgg. Xëy na moom bokk na ci parti bu mu nëbb. Ak nu mu munti doon, am na parti bu mu nëbb. Ba pare Pastef am nañ waxkat yu dàq wax Badara Gadiaga, gën a aay Badara Gadiaga. Lan moo tax ñooñu seetaan Badara, Badara di wax Ak kan moo bëgg ñu seetaan Badara, Badara di wax? Est-ce que nekkul tamit Pastef tuuti daf leen xaw a neex? Parce que ñun, wax dëgg Yàlla, bi Sonko ñëwee, ñun dañoo ànd ak moom xeexle ko ba mu toll fii. Mais am na fu mu toll nii, fi xeex bi toll, ñun xamatuñ ko.
Fi mu toll xamatoo.
Xamatuñ ko de. Xam nga ñun. Ñu defanteeg Macky Sall, est-ce que defanteeg Badara jël na minute? Dina jël minute?
Déedéet.
Dina jël minute?
Du combat daal, loolu nga bëgg a wax.
Non, combattant yi ñuy yore ñun Pastef. Kenn ku ci nekk xajul ci kaw waa ji. Lan moo tax ñooñu neutre seetaan ko? Ma ni bi ñuy xeex ak Macky Sall ñun. Boobu Macky Sall moo yor lépp. Léegi ñun ñoo yor lépp, benn nit nar ñoo sonal. Léegi lu tax mu sonal ñu?
Kon nag ngeen Badara Gadiaga da leen a sonal.
Déedéet, déedéet. Xam nga nii sonal mooy ñun ñoo yore pouvoir. Saa bu ay mbooloo génnee si ñun lay répété. Loolu mooy sonal. Parce que bu ma yoree sama kër, di nga dégg kër borom am ku ñëw ci kër gi di fa jéem a xeex ak yooyu, borom kër gi ne la yaa ngi may sonal, du dëgg. Mais tey lu yëngu dañ koy jël jiiñ ko Pastef. Léegi Badara miy yëngal, ci ban contexte yëngal lay yëngalee? Ba pare ñu waroon a wax ak moom, lu tax waxuñoo ak moom? Ñi mu bëgg a wala dafay moom dafa jéggi combat yu bëri, bëgg a bëre combat boo xam ni kilifaam sax mënu ko bëre. Waaw, Abdou Khoudia, li coowam li jóge ci coowam mook Amadou Ba la. Amadou Ba bi muy dem TFM, affaire bi moom la waroon concerné, warul concerné Pastef, du dëgg. Badara Gadiaga tamit li muy wax moom la waroon concerné, warul concerné Ousmane Sonko parce que toogu fa. Léegi pourquoi affaire bi concerné dem, affaire bi jéggi Badara Gadiaga, jéggi Amadou Ba, dem ba ci Sonko, lu ko fa yóbbu?
Est-ce que nekkul débat bi moo tax? Kii wax, kii tontu ko.
Non, du débat bi. Xam nga ñoom bëgg a avancer, xam nga comme kii naka la tuddati. Amadou Ba njëkkoon na fa dem. Ñu def ko loolu. Lu waral dellu Amadou Ba? Ba pare Amadou Ba dem foofu, lan lay fësal? Lan dara amul dara. Ñoom dañ ko indi, gisoo moom saa bu ñëwee ci la ñuy gën a sawar. Nit ku lay wut jéem-jéem jotu la, day seet ku la gën a jege. Ba pare tamit léeg-léeg nit di dem ci télé, xoola, jàng ak communication du benn. Mun nga jàng ba ni arta, Yàlla du dogal ci yow nga mën communication. Communication Yàlla moo koy tànn ci nit. Parce que li ñuy wax nii amul, parce que sëriñ su mag si fi nekkoon, chaque jour dañ daan tànn nit ne ko bàyyil ma lay wax nga may jottalil. Est-ce que ñooñu dañoo def formation journaliste?
Déedéet.
Kon ñenn ñi taxaw naan diw journaliste, diw journaliste, mais journaliste lan? Waxal boo nekkee journaliste te nga soof te yow doo wax wax bu nit mën a déglu, nu ngay déggee? Boo toogee ba ñuy déglu ñeneen te nee nga yow lañ war a déglu, dégluwuñ la, lool sa affaire la, du dëgg. Mais dama ni waxkat boo gis am na waxkat bu ko raw fuuf, parce que lu tenten rëy tenten dëpp ko. Waxi Badara Gadiaga, effet bi mu am nii, xoola, waru ko sax am.
Yow noo jàngatee quartier général ci weeru koor gi, moom ak Amadou Ba la woon, Badara Gadiaga, coow amaat fi, amaana mu ñëwaat, loolu répété wu encore. Su ma la déggee da nga bëgg a wax que ni Amadou Ba am na yoo yenn plateau yoo xam ne waru fa dem, loolu nga bëgg a wax.
Waaw, parce que Amadou Ba, coow li bu tolloo fii moom la. Bëgg a dëggal sa kilifa ba mujj gi ngay xaslu sa kilifa, loolu mun na ñàkk. Man su ma toogee man ak yow, xam nga man ak yow ñooy wax. Badara man ak man mii man su ma toogoon ak moom, amul fu muy jaar xas Sonko, munu ko. Parce que Dama koy tegal loo xam ni du àgg sax sa kilifa, du fa àgg.
Boo toogoon ak Badara Gadiaga.
Parce que tey su débat bu duggee débat bi ci Amadou Ba, Amadou Ba dugg ak moom ci ay diplôme ba nga lii ak laa. Amadou, man damay wax de ñoo far. Bu doon man la, du ma dugg ak moom ci ay diplôme. Luy diplôme? Booy mun nga yor diplôme bu ne ban koole ñi fi yor mun nga yor diplôme yëpp te maîtriser woo dëkk bi, doo fi mën a liggéey dara.
Dëgg la.
Am diplôme bu bali mi yore diplôme bi ba pare maîtriser dëkk bee ko gën. Si façon communication bi Badara di def, nee nga ko amul diplôme. Nee nga ko amul xam-xam. Mais nii mi ngi mel ni ko am xam-xam, parce que am na ay nit yu génn Topp ci moom di yuuxu.
Mbooloo bi noo ko jàngatee?
Non, c'est-à-dire xam nga mbooloo bi nu ma ko jàngatee.
Waaw, tey gis nañ fa ay ñu bari.
Waaw.
Ñu ngi fa Bouba Ndour, ki nga xamante ni moom mooy Pape Djibril Fall. Donc mi ngi fa, gis fa ñeneen ak ñeneen, ah Madiambal Diagne, Mame Matar Gueye Jamra. Ñoom ñëpp ñu ngi fa. Loolu tamit noo ko jàngatee? Waaw, ñu fa dajee tey ñëpp.
Ah, ñun ñi ñu doon xeexal ñooñu lañ gisaat rek. Xam nga ñoom danoo indi woon mbër, mbër ma daan.
Waaw.
Amatuñu mbër. Ñu jël suq bu koo def mbër. Toppaat ci ginnaawam, loolu laa gis.
Da nga jàpp ni dañoo ñëw di xeex.
Ñooñu si boppam kenn ku si nekk moo ëpp Badara xam-xam.
Lan moo tax ñu ñëw teewee ba sam?
Non, xam nga lan lañ teewee.
Waaw.
De ñëwuñu pour Badara Gadiaga de, est-ce que xam nga loolu? Waaw.
Lan moo tax ñu ñëw kon?
Dañoo ñëw pour union. Yaa ngi dégg? Pour jéem a toroxal Sonko ak Pastef.
Looloo waral seen teewaay
ak ñun ñu seen teewaay yëpp lan la?
Est-ce que nekkul Badara moo taxaw di moo di défendre ñoom li nga xamante ne ni ci lañ nekk?
Waaw, mais xoola, kaay kaay wuyu lañ wax.
Waaw.
Kaay wuyu. Ñoom ñëpp génn. Ndax dañ leen a wax ni Badara dañ koy toroxal? Danoo génn te génn jotul. Am na ñoo xam ne ci ñoom bruit la ñuy bañ, ñoo raw mbóoti waañ boo yëngal ñuy génn.
Mbooloo mi da bari woon na tey.
Non, mbooloo boobu yëpp ma wax la benn affaire. Du mbooloom daara lu dul jënd loola fasu yaa biir te duñ la guble. Badara lañ bëgg a def jaasi pour dagge ko bopp. Dañoo yaakaar ni Badara jaasi bu ñaw la bu war a mën a dagg bopp. Mun na dagg bopp ci kaw ñi muy deflanteel xamuñu nu ñuy jëflanteeg ñoom. Kii Abdou Khoudia. Ñun depuis bi Sonko
Non, su ma déggee da nga jàpp dañ ko bëgg a saraxe, loolu nga bëgg a wax.
Non, pas dañ ko bëgg a saraxe de.
Waaw.
Parce que nit du doon sarax. Man depuis bi Sonko commencé.
Waaw.
Ñun si lañ commencé nekk ci.
Waaw.
Ñu dem a dem a dem ba mu yàgg, yow sax doo xàmmee bopp bi, doo xàmmee geen gi.
Waaw.
Ba pare li nekkoon ci Macky Sall lañ fexe ba fooxar ci ko, jox ko ñi ñu àndal ñun. Léegi ñi ñu àndal ñun dem ba ci biir xàmmeetuñ leen ñun. Ba pare dem ba yow ñi ñu doon xeexal ëpp ñu doole ñun. Léegi ndax yenn man mii da nga ma daan gis may wër si ay plateau.
Waaw.
Di dem di fekk ay nit di jàkkaarloog ñoom.
Waaw.
Argument yi ñuy indi ma tegal leen bi gën a bi bu normal. Léegi ndax yow boo demee ba ñun ñii nga xam ne ñoo doon xeex.
Waaw.
Di dem ci kaso bi. Ndax yow deeti nga ko def?
Déedéet.
Da ngay ragal.
Tout à fait, waay.
Du dëgg.
Waay.
Tamit da ngay naan xaaral ma toog xaar ba ki may xeexal ne ma tegul fii. Mais waxoo ñu tegul fii, waxoo ñu toogal fee, da ngaa toog di ñu seetaan te déggatoo ci kenn. Man ñi ma si daan dégg déggatuma leen sax.
Dañoo bàyyi mu sedd.
Déggatuma leen dégg. Xam nga bu njëkk ba.
Waaw.
Xeex dañ ko daan organiser di déggante suñ biir. Dama ni ñi ma si daan dégg aslis déggatuma leen, déggoo ma. Léegi nag bu ñu xeexee dara ba am ko.
Waaw.
Ñun ñi ko xeex ba am ko. Mais yaakaar naa ni xanaa waxuñu pour dara, mais xanaa di jaajëf.
Waaw.
Sedd na xol. Waxal rek.
D'accord. Jimbori, teewaay Bouba Ndour ak Abdoulaye Der ñi nga xamante ni ñoo bokk ak Badara Gadiaga plateau bi nga xamante ni moom mooy jàkkaarloo, Bouba Ndour nekk directeur programme bi, est-ce que tey bu artu woon wala mu wax li leen li tax tey ñu jógee fa dem cybercriminalité dina fa am, ban jàngat aussi nga am ci loolu?
Voilà, Bouba Ndour.
Waaw.
Directeur programme rek loolu jubul.
Ah bon, Jimbori?
Non, xaaral ma wax la rek.
Lan moo tax nga ni jubul?
Waaw. Xaar rek, xaar rek ma wax la. Xam nga Bouba tey.
Waaw. Waaw.
Bu doon man maa res programme bi.
Waaw.
Amadou Ba nga woo ko ba pare, est-ce que invité yow di nga ko woo ba pare di ko toroxal?
Dañ doon da nga jàpp dañ doon toroxal Amadou Ba su ma la déggee.
Non, dañ ko bàyyee Badara ñoom di seetaan. Léegi ñoom bu ñu nangoo, xam nga tey dafa am temps de parole bu ñuy joxe.
Ñuy joxe nit,
Bu ñuy joxe temps d'antenne bu ñuy jox ku nekk.
Tout à fait, ouais.
Ñoom dañoo mujj seen temps d'antenne jox ko Badara pour mu xas ko Amadou. Kon kay émission ba jaaratul yoon, ki ñu soxlaa ñëw rek. Amadou lu mu waroon a def bu duggee ci sama kilifa ma ne pat, su wax ji naree bëri ma dem sama yoon. Te man jàpp ma ni woon. Man kii bu njëkk ba. Kii bu njëkk ba, débat bu njëkk ba laa jàppoon ni Amadou dootul jaarati foofu. Léegi jaar bi mu jaar foofu, kan moo ko yónni? Kan a ko yónni? Amadou dafa daa wax Tunkara.
Déedéet.
Dafa daa wax Mola. Dafa daa wax ñi ko gën a garaaw ñoo fi nekk, ñu xam ne ñoo wax wax ji ba wax ji di wax. Xoola, dama ni bi ñu nekkee ci xeex bi dëgg, Ñoom Tunkara, ñoom Mollah Morgun, ñoom Kay Fos, ñooñu ñoo ko gën a capable fuuf. Tey boo toogee nag, xam nga, bëgg a wër affaire yi, bëgg a def loo xam ne du woon sa rôle tamit, da ngay boo maytul nga yàqal mbooloo. Du dëgg? Man damay wax dëgg rek. Du dëgg? Am na wax yoo xam ni wax dëgg Yàlla président moo ko war a wax, am na wax boo xam ni Sonko moo ko war a wax, am na wax boo xam ni ñun suñu wax la, am na wax boo xam ni waxi keneen la. Mais jël télé yi bëgg di wër, mais kan moo la yónni pour ngay wër ay télé? Waxa rek, man bu ma fa toogoon nii, man bu ma toogee fenn, man danga ma daan gis ma débat ak nit. Boo bëggee dinaa fa wax ba jóge fa, te duma la may porte boo xam ne da ngay dem ci Sonko wala Jamaay. Boo ko naree tudd wax la, am na wax boo li leen tax a jóg. Mooy Sonko ay principe moo ñu boole. Dafa am lu mu bëgg, taseeg ñu bëgg loolu, ñun ñu bëggale ko ko. Mais pas ñun dañoo dem gëm ko, déedéet. Ay principe moo ñu boole, principe yooyu boole ñu nag. Moo tax ñu ànd. Du dëgg? Amadou Ba woo ci biir la bokk, parce que benn nit dong du Pastef. Pastef du Sonko kese, du Jamaay kese. Mbooloo la bu doon xeex, am ñu nekk Amérique, am ñu nekk Europe, am ñu nekk fépp. Kon dafa laaj pour ñu organiser waat ko.
Ñuy xam bu
Mais du ñu bàyyi affaire gars yi tasaaroo nii, ku si nekk nekk sa ruq bopp. Ñu am ñu xam ne dañ leen xeexal bañ jekk, ñooñu tamit nekk si seen yëfi bopp. Loolu bu yàggee du dem, parce que dañoo nekkoon mbooloo di xeex, di déggante. Bi ñu demee ba am li ñu am, kenn déggatul kenn. Loolu munul nekk. Mais Amadou kii nu mu tudd, Badara Gadiaga, Badara du kaadi. Ba pare ma wax la benn affaire. Xam nga ñun jànguñu droit. Du noonu? Sonko bu ñëwee ni buñ ko àttee mu bañ, est-ce que xam nga àtte bi ñu àttee woon amatul?
Dëgg la.
Kon loo ci wax da nga koy tooñ. Badara dafay tooñ.
Da nga jàpp ne dafa tooñ.
Dégguloo ma? Xoola affaire Adji Sarr Sonko. Dañoo àtte Sonko comme contumace. Léegi nag bu ñëwee def comme ça, mu def appel, comme mu ñëw bañ, ñu gis ko, àtte bi amatul. Li ñu defoon amatul. Léegi boo ci waxee ndax tooñoo ko. Ba pare Abdou Khoudia, xam nga man xanaa xam loo réew mi. Xam nga lu tax mu pacaxoo nii?
Lan moo tax?
Ñun ñii ci boppam des xamuñu droit quoi. Réew mi bu ñu génnee woon secret yi fi nekk ci droit, ah, ñëw jàngal ko ñëpp, ñii di wax bu ñu waxatee doo leen déglu.
Ñii di wax nii.
Ñoom ñëpp doo leen déglu, parce que ma lan moo ma xamal man Sonko bu fekkante ne dañ ko àtte par contumace, mu ñëw, bu ñëwee at li ñu àtte woon amatul. Boo ci waxee tooñ nga, parce que dafa nekk dossier boo xam ni kenn àttewu ko. Léegi kee Badara bu ko bëggee jàpp téye ci loolu rek, moom benn communication la am, suñuy noon laxasu si di ko si dimbali. Saa bu ñëwee mu ne Adji Sarr nangam nangam, fiit boote lu ne mu wax, loolu rek la am, amul leneen.
Mais Jimbori, noo jàngatee donc ñun réew mi? Man jàpp naa ne war nañoo mën a dépasser yenn yi.